Defal nag rek, da nga wax da nga wax ci sa biir wax.
Yow sama mbokku Baay Faal Dañuy làmb rek.
Da nga wax da nga non, defal nag.
Duñu rayante.
Giro may ko ma yeggali aca.
Da nga wax ci sa biir wax nga ne: Ah, seetaan nga samay combat. Ah.
Waaw.
Seetaan naa say combat yow.
Waaw.
Xam naa ne ndaanaan nga fi nga jaar yow, xam naa ne ndaanaan nga, def nga lu metti, mais man dama la ne dama la gën a xaat.
Yow champion nga.
Neen dégg nga da neen dalaa gën a xaat.
Metti la yoon quoi.
Dégg nga lu mu wax de, yoon moo la gën a metti lay waaw.
Dama la gën a metti yoon yow.
Yow xam nga ni combat boo am di nga gis mbër bi signature ak moom.
Nga ni.
Ba nga dalee bëre ba léegi. Koo bëreel di nga gis, di nga ko gis. Man damay dem ba stade ñu ne ma kee ngay bëreel.
Ay waay.
Waaw, moo tax ma ne la, moo tax ma nangul la sa njàmbaar.
Xam nga yow Yow déggoo ma ne nee nga yoon bu metti nga jaar.
Mais nag bii dafa Bii nag dañ laa taajal dañ laa taajal ki nga war a bëreel, ne la mi ngi ne la Tonnerre 2 ngay bëreel.
Yow xamal sa yoon rek. Te bàyyi ma xam sama Tonnerre la.
Nee na moo la gën a wex.
Ngay bëreel.
Loolu la lay wax Giro
Moo la gën a xaat quoi.
Taalibe bi sëñ Fallou bi ngay bëreel.
Eh, juróomu sëñ Fallou ngay waxal.
Eh yii waxtaanee léegi, mais nee na moom moo la gën a wex. Giro Giro wuy ma Mais moom nee na moo la gën a wex.
Baay Faal bi ngay waxal nii de. Maa ngi nii. Donc moom tey jii bu waxee loolu noonu, dañ koy bàyyi ak ñi nekk ci làmb ji. Gaa yi ngi seetaan samay combat.
Yow yaa wex, yow jëlal wex.
Seetaan nañ combat. Non, wexuma.
Jëlal wex bala suur si.
Lu wax may wex?
Ren la jour si loolu nar yow.
Man du ma sëtu Salmon Fay de.
Jëlal wex.
Man tooroodo laa, wexuma de, soow laay naan. Def si suukar.
Man setub Salmon Fay laa. Séeréer pire.
Yow jëlal Man dama ne man du ma sëtoom.
Di sa buur yow.
Yow mun nga jël lu weex ak kaani beeg yëpp jëlal. Waaye bés ba moom jàppal ni amoo làmb, bés nga am.
Tonnerre, ñaata combat nga def?
Man def naa 14 combats.
14 combat.
Waaw.
Aha.
Ñaar victoire.
Trois défaites laa ci am. Mosuma niil.
Ñan ñoo la daan?
Gàkku de moo ma daan. Laay goote jiin bu yof.
Ok. Yaa ngi Youssou Ndour bëre ngeen?
Bëri nañ.
Combat bi nu mu mujjee?
Ma daan ko, drapeau baa ngi sama kër.
Ah. Ak bare ak yeneen ñaari ndaanaan.
Moustique, Petit Ñaa.
Petit Ñaameen.
Waaw. Ñoo ñëpp dama bëre ak ñoom.
Giro, ñetti ndaanaan, Nokia. Ak kan?
Ak Agogo.
Agogo. I.
Seexu Douane Junior.
Cheikh Douane Junior.
Ak Seexu Douane ak Junior.
Ak Seexu Ok.
Boy Sikori.
Yow selon yow tey yow adversaire yi nga daan jël. Bougane men adversaire yi nga daan jël. Ak bii ban moo gën a weex? Ndax moom nee na moo la gën a weex, mais est-ce que am na différence yi nga daan jël ci côté poids wala ci côté mën bëre affaire yooyu?
Booy jóg Birahim Ndiaye. Bëri nañ man ak moom.
Boo jóg meen, boo jóg meen.
Bu Birahim Ndiaye, waaw.
Ba yàgg daan.
Maa ko daan, waaw.
Non yamal.
En tout cas seen palmarès riche na ñoom ñaar.
Champion la de.
Ah.
Waa le organe su paree.
Mais daan Gën a saf noonu.
Pour maag moom nii.
Waaw.
Non, man wax dëgg yàlla awma problème boobu.
Non, comme côté adversaire.
Comme ñi ma doon bëreel ak Non, man wax dëgg yàlla waaw, am na différence nag quoi.
Waa, ak bii am na différence quoi. Différence bi fan la?
Différence bi mooy moom moo leen dàq bëre.
Ok. Aca Mansour.
Mais nangul na ko nag. Waa organe su paree rek la ñu seeti organe mu analyser.
Organe, waaw.
Élément yi pare na, voilà, ok.
Aca.
Waaw, auzu billah wala yàlla, asalaamaaleykum axlu làmb, leen fay ak mbokk internet Zarak Vision yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu ñu ne ci plateau bi, Fatma Dia, waaw, di champion yi, di nuyu présentateur bi, di leen baax, di nuyu Tonnerre 2, waaw, di nuyu ki nga xamante ni mooy le technicien, muy ki nga xamante ni DJ, moom mi nga xamante ne bu ñu gisee wala ñu dégg ñuy wax moom moo nekk ci technique bi, ñu ngi koy nuyu, di nuyu assistance bi yëpp, ah jibi ak gaa yëpp, waaw, di leen nuyu, di nuyu aussi promoteur bi, moom moo ñu fi dajale, muy Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Comme ni ko Fatma waxee léegi, coow li bari mu dëxañu surxam, ndekete am na lu mu doon togg, mais bi mu génnee gis nañ li mu togg, ndax gannaaw Mor Kanka ak ki nga xam moo di Alioune Sèye Junior, dafa indi ki nga xam ne moo di Giro Seras moomu ci plateau bi ak ki nga xamante ni moo di Tonnerre 2. Loolu doyul, tey jii mu taxawalaat beneen combat grand contre petit, ki nga xamante ni moo di Dame Sène borom paquet yi. Fatma nee na léegi ay conteneur la, nekkatul ay paquet, ak ki nga xam moo di Tonnerre. Tonnerre nga xam ne loxo bi kuy mës a bëre ak moom rek yaa ngi sóoraale loxo bi, loolu la Fallou Ndiaye indi. Mais ñi toog ci plateau bi di ñaari champion, di ñaari ndaanaan, di ay mbër yu ma xam, parce que fekkee naa seen combat lu bare bare. Bu dee moom Tonnerre 2 mi ngi ci 14 combats, 3 défaites la ci am. Bu dee Giro Seras mi ngi ci 13 combats. Mais kenn ku ci nekk da nga bëre ak ay ndaanaan yoo xamante ne ci làmb, làmb ñu ngi leen di tudd, làmb ñu ngi leen di bàyyi xel. Moo tax munoo wax làmb te tuddoo leen ñoom ñaar, parce que ñi ñu bëreel ñu ngi ci làmb ba tey te ñu ngi wane seen bopp. Bu dee Giro Seras, boo limee booy Dakar day doy ci ñi mu dajeel, ñu gis ñu mu bëri fu combat bu méttee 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 métti ak ñi nga xam moo di Agogo ak keneen ak keneen, ba combat bu mujj diggante moom Nokia. Làmb ñu bari ñu ne Giro Seras day xaru, lu ko dugal ci Nokia, Nokia moo ëpp doole, mais gis nañ keroog xeetu bëre bi mu fa bëree, xeetu jël bi mu ko daan, looloo xëy na looloo ko may combat bi mu am tey, muy ndaanaan di xale nekk ci yoonam di champion. Bu ma ñëwee ci ki nga xam moo di Tonnerre 2, Tonnerre 2 mën nañ ne ñu bari ñu ngi naan yenn adversaires yi Tonnerre 2 bëreel, Giro bëreewul ak ñoom, mais làmb mooy doxee noonu. Mais bu dee moom Tonnerre 2 dafa bëre ak ay ndaanaan lay goote doy na takk.
Dernier combat am di jiin bu Yoof. Ñu gis mu bëri fa combat bu méttee méttee métti. Youssou Ndour bu Géejawaay, wax ngeen ko léegi. Ñooñu ñëpp Tonnerre de bëre ak ñoom. Ñoom ñaar nag ku si nekk am tàkkusaan boo xamante ni.